Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftah li wasqini kuni ana dayfi ajila ajilan bil bisi Muhammadin hatta aqima di din kama istu jooy wa wahmini waqini adra wa tudbi kama sama wal adi wa ya masakin ajib wa salli min hasanati Muhammadin wa tawli fa'iqan bana. Amin amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alamtu xadim waaw fii xadim wax nii am na sax xadim ñëpp rek ñu siyaare ñëpp rek foofu ko ñu ay man di dégg am mi ngi laajtu laa wax ñu laajtu na xam naa li muy laajtu ki ko laaj xam naa ne xam na ko. Kon day laaj nag mooy man loo xamul, waaye la laajtu nag mooy nga xam ba noppi bëgg caa jàngale. Kon la laajtoom bu am solo mooy ku nekkoon ci ron ku baax koo xam ne ma nga ca yoonu Sëñ Bamba wa ba mu ne diis nag keneen ne fa wiis koo xamante ne melut noona, ndax moom bu toppul aada yi kafa ne mu di ko wéttali ko ca baay ba, mu wéttali ko ca sëñam ba, xanaa mu toog noonu rek di jàng ci xaside yi yooya ne daal sëñ bi doy na noonu, ndax loolu du yàq ci ak sëriñam dara. Sëñ bi tontu na ko, tontu na tontu na ko ca man ñoo ko ba tontu na ko. Bu dee moom li ñu tudde cheikhu ci tasawuf la moom la jublu suñ duwaa boobu ko waaja laajee loolu wax waaw aajana leel sëriñ bi, sëriñ si moom la wax. Bu dee cheikhu murabbi lay bëgg a wax wala sëriñ bi aada, ndax dafa am murid gi aada yi murid gi daa mel ne mbooloo mi amatu naa si daa mel ne ñoom lu mel ne ab jama am mbootaay la goo xam ne rek boo ci bindoo ne ci laa bokk di joxe addiya, kon yow murid nga, daa mel ne ñoom mbooloo mi ñëpp daa mel ne noonu lañu mel. Si Isaa xam Sëñ Basiiru laajoon naa ko keer yëf yi mel nii, mu ne ma waaw sëñ bi ba mu wootee ñi ëpp ci ñi ko topp maanaam jànguñu, moo tax yëf yi déviation bi am kon. Waaw xam naa kon loolu moo tax mbooloo moom ñëpp ñoom jàpp nañ loolu. Fekk na cheikhu bi cheikhu murabbi mooy cheikhul mursid. Su fekkee bu ñu dee wax ñoom cheikhu ñu ngi ci jublu ak cheikhu mursid gidd koo xam ne dalay tane ci yoon wi, du fiq rek, bu doon fiq moom. Kon kooku kon mooy ab sëriñ dëgg moom, waaye nag kooku ab sëriñ la ca wàllu xamle ga diine, waaye nag fii moom suufyanke yi wàllu ruu la, nu ñuy tërbiya nafs bakkan, waaye na nga xam la koy gaar ak nangam nangam, fekkoon nga yow sëñ bi ngay jaar ci nangam nangam, xam la koy dimbale la ko cay soppi. Kon bu dee ci waa ji sëriñu aada la soxla rek, comme wéttali ko ci kër ga nii rek daal, bindu na ci murid bi mooy jébbalu na, ma ngay joxe addi bu ko joxe noonu ci fam ne kon moom jàpp na ne jeex na. Kooku kon moom kon bu sëñ ba demee it nag ku fa nekk rek moom mën na faa ne. Bu dee ko xam ne nag cheikh la soxla mursid koo koy gàgganti. Tey jii rek am na ko fi ñëw di wax ne day jël ci maaxuus, laaj ko ne ma ne ko ah maaxuus bi nag moom man maa leeral maa ngi sama sikkim jiw la, waaye ma ne ko kat ma leeral la ci ne ki koy jox mooy sëb sëriñ ci tasawuf laa wax, waxuma aadama. Ne ma sëñ ju sàngam mooy sëriñam, waaye nag sëñ ba dafa làqu, ay doom yu ndaw ñoo fa ne. Mu ne ma xam naa sax, ma ne ko demoon ci moom kon sax mu jox ndigal. Mu ne ma ñëwee yaakaar naa sax de mën naa am sax de xamuñu far moo xos bi wala amuñu ko.
Ma ne ko kon nag kon loolu kon aada la, kon moom da nga mën a jël maxuus bi. Ne ma ne ko ñu bari danañ ma koy laaj, ma koy jox noonu, waaye yow ku mel ne yow boo demoon toog ci sa kër, njaboot gi wër la, mooy sa dong wala yéen nangam yor daara wala yéen ñu wër la nag, bis ñu ngi laaj la na la sëñ bi foo jëlee maxuus bi, nga ne xanaa ci diw sangam, ñu ne ah sëñ ba nag su boobaa bu fekkutoon nga xam ji kon jumul mën naa am da nga gàgg te kon ñooñu ñu ne kon bu ëllëgee loolu ñu waxati dañuy xam ne kon mën naa am lañ ci xam bëriwut. Kon sëñ boobu kon laajam bi leer na. Bu dee kon moom sëriñu bu aada la, na mën naa yem foofu moom. Bu dee sëriñu mursid ruux yi la, kon moom na ko wuti. Léegi nag jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, bu dee daa bëgg aju Sëriñ Tuubaa noonu, am na ci murid yoo xam ne dañoo xëy xëy rek for di dox noonu rek, ndax ñoom am na mën naa am lu leen jaaxal ci yëf yi, mën naa am laaj ñu ko wala amuñu jotu laaj ko, ñu for di wëndeelu ci biir mbooloo mi rek. Waaw, sëñ bi tontu na ko ba tey ci moom mbokk braba ma nga wax ne maanaam léegi xam nga am na lu ñu tuddee as soxbatu bil himma. Abul Farajul Asfahani andi na ko ci damaa xamul xarayibul alfaasi Qur'aan andi na ko ci soxbatu bil himma am na daanaka Sëñ Tuubaa naan addani llaahu min ahli badri, loolu mooy soxba bil himma, dem ba nekk saxaabi ar rasul te fekkante woon jamono, ndax Sëñ Tuubaa ne woon na yaquudu fi saahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Kon fi kulli zaman ji mooy kon moo jamono ji dañ mën a tarbiya, waaye nag ku may tarbiya moom saa salama min xayri waasita, kooka day am himma dëgg. Loolu kooka lañ yitte may àgg ba mu am as-soxbatu bil himma, nga xam ne day mel ne ku tee woon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xool ci bëti boppam bi, di xool yoon di ko gis. Kon sëñ bi ne kooka bu dee am na yitte ja ba mën a na tëbbu ci sëñ bi mën a nekk, waaye mu ne tëbbu ci koo mën a gis ci bëti bopp nii, moom kuy dund daal nga mën a joñ ak moom, kooku moo gën a yomb tëbbu ci koo xam ne gisatoo ko. Cheikh Abdou Wahab Sha'rani ma ngi cay leeral moom it naan am na ñoo xam ne dañu daal di mën a jibbalu ci ab sëriñ bu nekk ba sàq dem ci bàmmeelam di ko laaj toog yooyu, mu ne loolu mën a nekk, waaye nag bu dee da ngaa amoo ko connexion, mën ngaa sëgg ca barab ba jinne toog fa di wax ak yow, nga yaakaar ne li kaddu gi ngay dégg, nga yaakaar ne sëñ baa fekk na jinne. Kon di gën a wóoru ci kon koo xam ne amoo surut yi, kon nga dem ci nit koo xam ne dangay mën a kàgganti boo nekkee ci sa bakkan mën la ca génne. Génne ci moom mooy forcé la ne nangam gala gala. Sama baay ne Cheikh Moussa wax ne mënuma yar, loolu waxeen la lam ci jublu, mu ne ndax mu ne yar salfaañe te man mënuma salfaañe, yar salfaañe. Waaw, kon sëñ ba dalay salfaañe nga nangul ko ginnaaw de yaa ko wante woon as gor nga su dikk takk ak buum ci baatam ne ko yilif ma ci lislaam, mu yilif ci lislaam, bu la salfaañee da nga koy nangu ngir lislaam ja, kóllëre gi ci lislaam ja.